Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolem jéggal. Ñu ñëwaat ak yéen ci suñu jotaay yi nga xam ne dinañ ko faral di def ci groupe bi, di ci ànd ak suñu mbokk, suñu soppe Seyda Fatima Lo bu Tuuba, muy ay laaj ak ay tontu yoo xam ne dafay jëm ci dundu doomu aadama bi wala dundu ñaari ay dencante yi, incha allah. Ñu ñëw ci tomb bi nga xam moom lañu indi tey pour bëgg ko laaj Seyda mu farañ fànce ko, incha allah, ba ñu mën a xam naka lañu war a doxalee ci côté boobu. Waa Seyda, suñu laaj bi ñu indi tey bëgg cee waxtaan, mu doon ab laaj boo xam ne xam naa mën naa am waxtaan bu yaatoo yaatu. Mooy suñu mbokk jigéen ñi dañuy faral di gis léeg-léeg bu seen borom kër yi demee ba nekk ay mag, maanaam jëm mag, nekk ay màggat, am seen néegu bopp, dañuy faral di leen négliger, di leen sàggane, di leen bàyyi ci seen néeg ya. Léeg-léeg ñu soxla dara duñu gis kuñ ko wax, léeg-léeg ñu bëgg dara duñ ko wax, duñu gis kuñ ko wax. Ndeysaan, léeg-léeg sax ñu bëgg a dox génn, duñu gis sax ku leen dimbali ñu génn pour doxant, ndax rek sàggante goo xamante ni seeni soxna ñu leen koy sàggane, toog ci seeni néegi bopp, nekk ci seen yitte, seeni téléphone wala seeni waxtaan ak seeni doom, bàyyi li nga xamante ne moom mooy seen borom kër yi ak seen yitte yi nga xam ne am nañ ko te duñu leen gis. Ndax jigéen war na def noonu? Loolu mooy laaj bi tey, incha allah.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki groupe bi soppee Seyda Fatima Lo, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla kaddu yi fekk leen ci jàmm, Yàlla muy boroom jàmm dolli leen jàmm. Di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala wér gu ñu ko mën a jaamoo, yeggale suñu yéene ci yoonu lislaam, ndax jaam bi ak dundam rekk la am, ci lay préparé lépp. Yàlla may ñu fan yu gudd yu ñu xam ne dañuy sax ci jaamu ko, sori lépp lum ñuy tere, waaye bàyyi xel lool lépp lum ñuy tere ne du suñu njariñ, waaye lum ñu digal lu mu metti metti rek njariñi kese la. Mbokki jigéen ñi, ñu ñëwaat dellu si waat di nuyu Seyda Mariam rakki jàmb, di ko ñaanal Yàlla wér gu yaram. Ndeysaan, ñu ngi koy seet bu baax a baax, di ko nemmeeku, waaye di jël nuyoo bi ziar bi yépp jox ko Amira groupe 4, mu daal di koy tasaare ci mboolem amira yi nekk ci groupe yépp ak adjoint yi ñépp, daal di koy tasaare ñoom it ci nga ñi nga xam ne ñooy membre yi nekk ci groupe yépp. Yàlla leen Yàlla mbette xéewalam yi nga xam ne subhanahu wa taala lim ñi ci may lu bari la, ci ku seetlu li la Yàlla may, ci ku delloo si sa xel ci li la Yàlla may. Waaye bu ñu delloosee suñu xel ci lim ñu digal, mooy sëy bii day nga xam ne mooy signature bu mag bi nga xam ne jigéen moom la am ci jaar-jaaram, waaye mu nekk ëtt boo xam ne dafa am lu ñu fa teg muy buntu aljanna. Nan ngay def ba am kër ci àjjana, muy ngërëmal boroom kër? Ñu ne boo ko amee tabbi nga aljanna, ndax loolu yi nga xam ne mooy wut ngërëm li dafa am heure bu muy yem, ndax dafa am app? Déedéet, sëy amul retraite. Li mu am mooy mu denc la mbaa nga denc ko rek te Yàlla yéex, mu suul la mbaa nga suul ko rek. Foofu daal la tàqalikoo mën a am ci ñaari couple yi, ndax nag ba ñuy àndit kenn ku nekk xam na ci ñoom ne bis dina ñëw am ko dem bàyyi moroom ci. Waaye nag nekk di dund ci suuf nag, bokk benn kër, nga ne kii kat at ya daa bari ba tax mënatuñoo seq dara luñ doon seqati, jëm naa mag, comme ni ko ñenn ci soxna yi di defe. Mooy de kër gi bu soppeekoo, gone yi màgg, muy màggug njaboot, ka nga xam ne day moo jiitu ak ka ca topp ak ka ca toppaat, defe naa quatrième yi rek ñoom ñooy jéem naan ay xale lañ, bu fekkente ne quatrième la takk. Waaye sëy boobu ñaar ñooñu dañoo war di dund loolu ñu seq.
Amul dara lu ko war a baare. Xanaa xamuñu ne wéetaay dëgg mooy bi nga nekkee ci sa njeek, ndax booba indaale woo dara, Yàlla wërsëgal la njaboot, nga nekk ca ñoom di leen yar ak njaboot gi nga fekk ci biir kër gi. Yàlla wërsëgal la boroom kër, ngeen nekk ci seenub dund ba njaboot gi màgg. Bu njaboot ga màggee, lim leen war a gën a yóbbee, lim war a gën a neexale mbir yi mooy bu njëkk ba de kenn talul woon sa moroom. Bu dee góor gi dépasse doyoon na ko lijjanti ak kër gu baax gu mu nekk, wala nu mu defaree këram gi nga xam ne fi la la wàcce mu gën a avancé, wala lu mu yore njabootam gi ba njaboot gi màgg, macha Allah, ba tegu ci yoon, ndax ya ca war yépp góor la war. Waaye la ca nekk ca yar ak muñ ak di ko gérer, loola ci jigéen la nekk. Ñoom diggante boobee lu baree bari taluñu ko woon. Waaye kañ lan tal lépp nag, muy noos gu neex goo xam ne, wala noppalante gu neex goo xam ne, wala dund gu neex goo xam ne yegg nañ ca, ndax kenn du tëdd ba xalaat yooyu yépp, ndax lan seenu njaboot màgg nañ ba wàccee leen ko. Waaye da ngay gis jigéen ñi bu ñu yeggee foofu nag dañuy daal di commencer nag ne man nag léegi dama jëm mag. Waaye jëm nga mag, waaye sëy ba dadul bunt booba rek. Sëy waxtaan dafa am, wéttalante, ngeeni waxtaan point yi nga xam foofu. Mbokk soxna, bu ñu tolloo foofu ñu ngi jégglu. Sëy dafa aajo communication, ndax boo ciy dugg communiquer mooy tax sëy ba di dox. Boo ci duggee communication tax muy dox. Tey boo demee ba jëm mag, communication koy doxal. Waaye communication bi nga xam ne da ngeen a dem nag ba am ñoo xam ne aw nañ leen ca fànn ya ngeen doon daw, kenn ku nekk ci yéen tey ñooñu màgg nañ ba noppal leen, mooy ne nag communication bu neex Yàlla may leen ngeen fekke ko. Googu dund dafa war a beesaat, waaye wër te jëm mag. Beesaat ga mooy ki nga xam ne mooy boroom kër gi léegi toog na, am na sa temps. Ki nga xam ne mooy soxna si xelam dal na, ndax njaboot gi màgg nañ ci ñiñ tënk ci jikkoy alxuraan ak sunna. Ndax loolu la ab jullit moom mooy fexe ba ak njabootam mu yar leen ci jikkoy alxuraan ak sunna, ndax ñooña kat ñooy am nooflaay, ñooña kat ñoom la seeni jikkoy njaboot di tënku ci lislaam. Kon lu ñu mën di def dañuy respecté lii di ñaari waajur, jox leen seen cër, bëgg lool ñu yàgg fi ndax ñu yeggale seen yéene ci ñoom. Lu ñu joxoñ nag ñu dagg, te lépp luñ bëgg ñu defal leen ko, di leen bégal. Kon yow soxna si, heure boobu nag jot nga war a toog ci kanamu sëriñ bi di ko wéttali, di waxtaan ak moom, yittewoo ay mbiram, yittewoo yaramam. Kooku dem na sax ba yéen da ngeen di mën a nekk nekkin bu kawe boo xam ne heure boobu la koy soxla. Ndax ki la bëgg dëgg danga ko xame ci dem ba wéet gis mu di la wéttali. Ki la bëgg dëgg danga dem ba feebar waaye kenn du ko doy ci sa jëmm ji, yow ak moom suba ngoon. Ki la bëgg dëgg moom fu mu tolloo mu ngay wër rek lu lay neex, waaye buñ defee ne sëy bi daa yem foofu ba tey yaa ngi ca wërum barke ba. Ndax loo gën a nekk ak seen baay, gën dañ koo jox gëddaam, gën leen a wéttali, ñaan nga di dal. Loo ko gën a toppatoo, ñaan nga di dal. Waaye loo ko gën a bàyyi, yaa ngay wàññi yu baree bari. Ndax moom mi nga xam ne mooy baay day wéet lool cëb néegam, am yu bari yu muy rus. Waaye nag déggagu leen nag baay ak yaay mu ne cim néeg ba doom ne lii lu tax, déedéet, xanaa mbégte lay àndal. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Baay ak yaay mu ne cim néeg di wéttalante, di wax ba àndandoo ndeysaan, di bégalante. Bu ca doom yemee ndànk lay dox, bu amee ñaari mbuusi fruits sànni leen, soow mu neex mu defe na ci ñoom la jekk. Seenub reer dañ koy taxaw ba ñu yóbbu ko, ñoom yooyu lañ desee. Ndax doom ya dañuy ñeewantal waajur yi, bëgg ñu dund fekke lépp.
Waaye nag boo jàppee nit mu ñàkk yooyu mbégalante, yooyu mbégte ci xolam, daal di commencé wéet. Ndax fii liñ fiy jàngale boo koy xool mooy mag nekk fi mag problème la, ndax dañ lay jàngal wéetaay ba ngay xalaat bàmmeel ba. Tey am na góor ñoo xamante ne seeni appartement ba ca soxna gëjee tegu tànk ñu ngay dugg 6 at mbaa 10, te lépp dañu koy muñ. Te mbaa yëg ngeen ne góor du màgget, ku am 70 at buñ ko takkalee xale bu 18 ans, macha Allah, lu ca war a am rek dina ko man, kattanam toll na foofu. Kon ñu fàttaliku ne kat ak mageel amul foofa. Suñu yaay Xadija ba muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah, moo ko magoon fuuf. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am 25 ans rek. Kon mbokk yi, kooka dafa mel ne ab taawam la woon, te bu fekk ne mooy waaj, mooy soxnaam, waaye mu ëmb ko ci ëmbin boo xam ne li yonent bi nar a yenu ku mel noonu mën a uufu ci wetam. Moo tax mag amul ci ab sëy. Diw dama mag moo tax mënuñoo marié amul, kii gone la moo tax mënuma koo takk amul. Moo ne day loola gone googu mooy mujj nag doon ki nga xamante ne bii moom sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni woon ci jaam ñi, tamit dernière yonent bi nga xam ne moom lay yónni, waaye kooku la ko utal. Kon bu ñu xoolee ci mageel yooyu yaa Xadija mage woon yonent bi, kon dañuy daal di xam ne mag amul foofu ci biir sëy boobu. Nekk gone du tee nga yor mag, waaye mag it nekk mag du tee nga yor gone. Loolu mbokk yi liñ koy dund dafa bari lool ci dëddu gu ñuy teel a dëddu lii di suñu papa yi. Waaye nag am na mag ñoo xam ne dañoo am doom yoo xam ne dañoo fiir, Yàlla weddi ña ñu àndaloon, ñu mata am boroom kër ba léegi seeni sentiment des na, te teewul njaboot ga ñooy am nañu mel ba tax seen yaay sax du nangoo dugg ci kenn, muñ lépp loo xam ne jëm na ca loola. Loolu tamit am na fi. Am na tamit ñoo xam ne am ay goro yu nekk ci kër gi dina tax ñu wàññi lépp lu ñuy def ca boroom kër ba, ndax di àndawoo kersa. Déedéet, matelas bu baax bi ci diggante bi ndey ak baay ci war a toog, ñu dand jàkkaarloog seeni doom ak seeni sët, ñuy dund banneexu sët ak màggal ak njaboot. Fu ñu leen xoole ñaan Yàlla barke wàcc ci ñoom. Ñoom it ñuy bég ci sama yaay ak sama papa ngi nii toog tey jii, may ñaan Yàlla ñu yàgg fi fekke lépp. Goro yee ñëw doon ñoo xamante ne ñu baax lañuy doon, ñu fonk seeni waajur yi boroom kër, ñu ànd ak ñoom ci seenu dund, ñu leen di jàppale. Waaye mu doon boroom soxna yoo xam ne yaay yoo xam ne dañoo bari yërmande lool ci seeni doom, waaye bari yërmande lool ci seeni goro, waaye may leen jàmm. Yaay yooyu dund lu neex li, ñoom duñu ñëw di régler li nga xam ne day mel ne ku jël sa dépasse doom nga ne tey sama loxo lay jaar di ci geer. Bu ñu defalee soxna si nga ne ko li nga koy verser dafa bari, kooku jàmm nuyu na ko waaye du ko fay ndeysaan, ndax moom noppaloom, heure noppaloom jot na, waaye jëlaat na beneen responsabilité bi nga xam ne moom jeexal na ko boobu bunt, waaye nag da koy téyewaat ci loxoom, ndax lan ne yee moom kenn du ko regleel, kon du xam ci doomam dara. Yow doom ji li mu séq ak yow rek mooy teral la, dëkkal la fu baax, defal la toppatoo gu mat sëkk ci mboolem soxna yépp, di la yóbbu ci hôpital yu baax, doo sonn ci yenn oto. Buy dem oto yi ndaw yi lay jël, bu dee taxi la, bu dee otoom la, bu dee daa dem ba man ko sax di la wutal chauffeur. Kon la nga doon sonn yépp yaa ngi yëg ne lépp wàcc na. Waaye am na goro yoo xam ne day noppaluwuñ ñoom, ba leen jàmm nuyoo ak seenug sijaada dañ koo lem ba mu njëkk ñu sànni ko ca ginnaaw, daal di bëgg a dundaat dund gi doog a ñëw, muy seen dundu goro. Dugg ci diggante jëkkër yi, règle yi ci war a dugg, am ak ñoom ay affaire, Di wàññeek di yokk ba far ñañ nekkal kenn ku nekk am loo jëlal sa moroom ci sab xol, te loola nekk loo xam ne dañ ko fee war a jële. Nit ki li muy dund, ku dox mission ba pare da ngay dem jëli sa jaajëf. Kon jaajëf joojee nag ca la wéttalante ba war a amee. Ñaar ñi, bu kii tëddee ci lal bi, kii tëdd ci lal bee, ñu ànd di waxtaan, di waxtaane seeni démb, di waxtaane seen njaboot, di waxtaane seeni jikkoy njaboot. Seenub goro toog ba yàgg mu indi lu neex, njar mu sedd wala ataaya jay daw, ñu sukk ci suuf, sañse ba jekk, nees tuuti doom ju góor ji ñëw: "Papa, yéen a ngi tëdd? Sama yaay, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Mbaa yendoo ngeen jàmm?" Ñu ne alhamdulilah. "Mbaa ñu ngi leen di toppatoo?" Nga ne nangam, nga ne gees yow mag, yow mi nga xam ne yaay sama doom, ana nangam ak nangam? Man de loolu la moom bëggoon naa ko. Suba de booy ñëw moom nanga ko jënd, jëndaaleel sa papa nangam ak nangam. Loola neex lool ci xolub doom, nga tabbal ko ca xol ba, waaye tabbal ko ci xolub soxnaam. Soxna sa nekk ki nga xam ne yëg ne man kii kat li ma yor liggéeyub ñiy tëdd la, ñoo liggéey ba wàcc nañ te dañ leen ko war a delloo. Kon lépp lu ñu soxla nañu koy fàttali borom kër bi. Bu xëyee mu ne ko: "Ah, ku baax ki nag, sa yaay waxoon na la nga indaale nangam ak nangam, sa papa ne nañ ko jëndaaleel naa, mbaa fàtte woo ko? Booy ñëw bu ko fàtte." Di ko fàttali ban jënd ko ba indi ko, ngeen tegalaat leen ko, ne leen la ngeen yóbbante woon ku baax ki moo ne woon naa ko indi. Xool ya manqué yépp ñu di ko def, di leen toppatoo, bàyyi leen xel, waaye nag di leen xamal, ñëw di waxtaan: "Papa kat, dépense su kër gi léegi nangam ak nangam la." Am na sax ñoo xam ne dañ koy cërale seeni papa, ndax xelum góor gaawuta màgget, ni jëmm ji màggateewul noonu lay mel. Bu fekkee kooka da koy laaj, maanaam da daa xalaat ne su ma màggee ba màggale naa yor doom yoo macha Allah. Yëg-yëg yooyu yëpp suñu ko delloo baay ak yaay ji ci kër gi, suñu yaay nag war a nekk koo xam ne ku wéttali suñu baay lay doon ci wéetaay bi, waaye ci xel mi, ci waxtaan wi, ci toppatoo bi. Dem sax am nay mag ñoo xam ne macha Allah mag ñu silwiise lañ, ñoom dañuy ñëw di kaf ak seeni goro: "Ah, seen papa nag ñëw na, demal nga dugg ci biir, defal ma nangam ak nangam ak nangam." Wala mu ñëw ku ko ci aaye, ndax yorul benn goro, yorul ñaar. "Ah, tey nag seen papa nee na moom pitax yu baax la soxla, meew mu sedd guyu, ngeen defal ko nag cocktail fruit bu baax a baax, indil ko." Goro yi déggoog seen goro bu mag boobi di def ba mu baax, di lal napp yi, di lal aka lal, ndax ñoom ñoo ca tollu meer ba duutu def dara. Kon foofu tal nañ ko. Waaye tey boo laajee suñu papa yi, wéet nañ ba da ngay gis ñenn ci ñi nga xam ne ñoom dese nañ seen doole, dese seen poos, ñoom dañuy dem takki seenu gone. Mbooleem kuy mag nag yow wàccee nañ la ca wàllug ay looga, ndax kii kat bañ ko ko defee soxna yépp nag daal di commencé na ñun dañoo jëm mag, paa bi amuñoo ak moom lu dul buñ xëyee nuyu ko, añ bi gore yaay yóbbu, reer bi gore yaay yóbbu, moom dong muy tëdd. Bu ngoon jotee mu génnee pliant bi, génnee loo ko, toog. Ñoom ña ngi ci seen yeneen yitte, ña ngay ñoddi ay goro la, samay sët a ngi fi léegi, kër gi moom di gérer, jël suñu papa fàtte fee. Muy dund nag ndeysaan dund goo xam ne la koy mottali mooy làmb soxnaam daj ko, ndax kenn ku nekk xam ngeen lu nekk ci loolu. Ñaar ñoo xam ne dañoo xëy ànd ay 30 at ñu di ko dund, mu nekk ci biir kër gi. Kooku bu demee ba am kersa yi takk keneen sax, wala mu néew doole ba mënta jot ca gone yi dëgg, kon ña fa nekk ko war a supporter. Sëy bi amul retraite, yëg-yëg yi amul retraite, man la rek. Te loola bu boobaa daa am yeneen yu ko dàq, mooy lu mel ne wàllu communication nga ko ci dawal, muy wéttaliku, ngeen waxtaan ba li nekkoon ci xol yépp macha Allah ne ci njaboot gi ngeen koy waxtaanee, jukkoy njaboot yi ak rôlu njaboot yi ñi ngeen bokk ko di ko waxtaane, loolu ngeen doon ñaan Yàlla. Kon naka moo ki xëy du gis benn soxnaam bu taxaw wala bu toog ci wetam di waxtaan ak moom? Déedéet. Waaye amoon na ñaari mag yoo xam ne seen dund buñ koy nettali da ngeen di yëg ne doon mag du tee sëy bay gën a neex, ndax sëy ay étape la.
Sëy mbokk yi ay tomb la. Bi ci njëkk mooy biñ lay bëggee, nga xam ne moom mooy garab ga gën a neex, muy ngoro. Nga jóge ci ngoro ñu takk la, nga demati ca deuxième garab ga, macha Allah, mu gën a neex. Boo sëy see nag ba dugg ci biir kër gi nag, yaa ngay sàkku. Yéen ñaar rek yéen a daa nekk ci biir néeg bi. Waaye nag suñu borom subhanahu wa taala tabbal na ca njaboot, ndax moo koy jox ku ko soob. Wéttalante ba di ñëw, ngay dem ba sëñ bi sax buy ñëw doo ko tal, yaa ngi ci njaboot gi. Waaye teewul boo farloo da ngay defaru, defar njaboot gi, utal leenub heure ba mën a jox seen papa àq. Kon tey dem nañ ba ñoo ñee ñu doon joxante àq ak heure ya, ñépp màgg nañ ci jàmm. Ñee di ñaari mag ña ñoom ndeysaan wàcc nañ. Kon nag ñaari mag yooyu dañoo war a wéttalante, waaye waruñoo sorente, waruñoo xëccit fii ay dooma fi nekk ak dañoo rus ak chaque fois ngay dugg ca biir néeg góor ga ak déedéet. Yow fi ngay dugg dara xaraamu la fi, te dara daggu fi, dara màggetu fi, te bi ilal abat lañ wax. Kon soxna si boo beree ki ci biir kër gi rek dina metti, ndax mën na koo indil muy xalaat ba far feebar yokk ci yaramam. Tey da ngay gis koo xam ne dafa feebar, waaye dina xëy suba ba ngoon du gis ñaari soxnaam, mu metti lool ci moom. Bu fajaree bañ seet nu ñu koy def ba sànni ko potu fonde ba pare nañ ko, bu leen déggatee guddi la, bu ñuy tëdd ñi yor ko bàyyi ko néeg ba moom dong mu tëdd di xalaat, ndax fa mu ne du fa mën a jóg ndax jëm na mag. Waaye naka mook sama yaay mu nekkoon ci wetam, donte mag la, waaye foofu bu ñu toogee wéet ñoom mag du feeñ foofu, ku ne day mel ne xale ci sa moroom, ndax duñ gis loolu. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax ci bàyyi ci biir kër yi. Wéet nañ ba di ko xalaat ba far feebar, ba feebar ba yokk bañ génn àdduna bàyyi leen fi, te fekk na liggéey ba ca mujj booba moom la ñuy joxe résultat ya. Kon mbokk yi ñu bàyyi xel ne loo gis rek mujj ga la ñuy dàkk. Kon yor sa boroom kër di ko wéttali, di ko nemmeeku, di ko toppatoo ca na mu tëlee ba Yàlla def nag, Yàlla moom ko ci say loxo, googu xéewal gi muy dëddoo lim yoroon lépp ci say loxo lay des. Waaye naka moom nañu dimbali de, mi ngi wooteeti de, moom de mi ngi noonu rek, lakkale dong la def, daa war a dee de. Yooyu yépp danga koy dégg, wallaay kii mooma sonal di woote rek. Yooyu yépp yaa ngi yàq lépp loo defoon, ndax dangaa defe ne dund googi nga séen, nooflaay googi nga nekk, responsabilité boobu nga téye ci sa loxo, waa ji kaw ki ngay waxal yéen a ko àndoon te mënoo ko woon yow kese. Li nga am bu dul woon yéen ñaar ñu ànd doo ko am, ndax duñu fàttaliku loolu ci suñu waajur yu góor yi. Kon moo tax paa bi nee na man de bi ma yëree ba xam ne ñii dañu ma bëgg a berte, maa ngi dese sama alal, ma daal ne dama bëgg a tabax lu fee ci sama pàkk bii ci ginnaaw ma fi bàyyi woon. Nee na loolu def xale yi waxtaan wu rëy, ñu ñëw ne ma yow papa, yow loo soxlaati? Muy doom yu góor yi. Nee na ma woo leen ba ñëw waxtaan ak samay doom, ne leen lii ma leen di wax yéen a ma ko laaj, te fekk na doom ju góor ju mag ji moo ñëw laaj ko ko. Mu ne ko yow sama papa, lan moo tax nga bëgg a tabax ab appartement te yow fii nga nekk macha Allah yaa ko moom, te li fi war a nekk lépp a ngi fi, te yow loo bëgg su ma sañoon boo ko waxee dañ la ciy topp. Mu ne ko dama bëgg rek ngeen may defal li ma bëgg ndax loolu laa dese. Paa bi nee na doom ji nag nekk ku bëgg papaam di ko déglu. Mu ne ko da nga di góor de, waaye tolluwaay bii ma toll bis dina ñëw nga toll ko. Ma toog nag 6 at gisuma kenn ci sa yaay yi nekk fii mbaa say tànta. Ñoom léegi ña nga ca màggale ak ami goro ki sët, dugalante ba génn ba sañsa ba ñëwaat. Ah, wéetaay bi lool nag moo ma sonal, moo tax ma bëgg a wut gone goo xam ne day nekk ci samay service ba pare nag man ko, ndax ñoom it dañoo jëm mag. Waaye bu fekkonte ne dañ koy ay loo 2 fan yu nekk kenn ñëw te sa goro di def la nga bëgg, di la indil la ngay wax, loola dina mën a nekk. Waaye seetlu naa nag ba mu am 6 at, ma bëgg nag waxtaan ak yow. Li ma koy doye mooy tabaxal ma ko xale bu baax lay wut.
Daat ko fay teg, ndax man kat sama dund nag dama bëgg lu may wéttali, ndax ñàkkuma ko. Bu doon ku ko ñàkk fa amul pexe, ndax loolu am na, waaye loolu nag yeggaguma fa. Te yéen laa am, yéenay samay doom, Yàlla na ngeen xam fi ma waxe. Doom ji daan na ko jërëjëf papa, li nga bëgg lañ lay defal. Songu tabax ba daan ko. Mbokk yi, rafetaay ba kenn mënu ko. Doom ji tabaxe ko tabaxiinu dëkkuwaayu xale. Waañ wi nee na niñ ko defare kenn mënu la ko wax, lépp a ca nekk, dara manquéwul. Amul ab gaz bu ñuy yóbboo ko indi, déedéet, yooyu yëpp nekku fa. Da ngay ñëw rek laal bouton yi di tàkk. Macha Allah, tabaarakallah. Waañ wi noonu lañ leen ko mën a nettale. Waaye saal bi xale bi góor bi wàccee bañ ak lal bi bañ defar appartement ak saal bu mag bi mu defaral papaam, xeeti lal yim ci def, da ngay bës muy tàllee ko ndànk, bu la neex tëdd. Néegam mu defar ko ba mu rafet, defar néeg papaam ba mu baax. Mu daal di ñëw jël caabi yi, ndeysaan, ñëw fekk papa ji tëdd. Mu ne ko ah, yow sama papa, la nga ma santoon day pare na, caabi yaa ngi nii, may sàkku ñaan ba Yàlla bu ma ci am dara lu may juum ci sa bëgg-bëgg, waaye Yàlla naa matala say bëgg-bëgg, ndax lii kat loo ma santoon la te lu ma sawar la. Yow nag laay déglu, ndax am nga wala gis nga koo bëgg ba man koo den teg ci sa wet. Mu ne ko yow sama doom ji, la ma waxoon nag yow dindiwoo ca dara. Booba ba léegi yaa ngi def la nga xam ne moom laay wax te na ma ko bëggee nga ko defee. Toog naa bis dox ba foofa xool plan ba, ñu fekk ñuy karo, ma daal di duggaat sama néeg toog di la xaar, ndax xam naa ne na ma la ko waxee danga ko ni defee. Nee na mbokk yi, mu neex lool ci sama xol bi nga am doom ju la déggal, dem ba màgg, dem ba doon mag, doom ji tënku ci jikkoy Alxuraan ak sunna, muy respecté ñaari waajur, jox leen cër, xam li ñu daj ci yow nga delloo leen ko. Xale boobu loolu la def. Naka moo nga jël sa doom bàyyi ko, yaroo ko, yar ko beneen yar, tubaab yi yaral la ko, ñu màgg nekk ca loola ne mère bi wërta dëkk ak man, wala paa bi wërta dëkk ak man, wala mu jël mère bi ne wax na dëgg, waaye paa bi lu muy doyee, mère bi lu muy wut fee, di am yeneen xalaat, te fekk na ñaar ñooñu waruñoo tàqalikoo lu dul na dañ leen a tàqale, te bis boobu kenn yàkkamtiwu ko. Nee na mën ko tàllalal say loxo, waaye nag loo bëgg ci sa dund na nga ko wax ci ñaan gi ma lay ñaanal, ndax gërëm naa la de, réccuwuma lu ma la doon jure. Te doom de lii lañ koy doyee, ndax màgg noppalu rek a fi am, mbaa màgg soob sonn. Waaye nag noppal nga ma lool tey, ndax dégg nga li ma neex nga topp ma ci, te tey sa moroom yi baree ngi ci compliqué ba xañ ko seeni waajur. Kon mbokki jullit yi, ñu bàyyi xel ne loolu li koy maye mooy yar sa njaboot ca ba nga ca tolloo, ca ba ngay am doole, ca ba ngay man. Waaye ñir jàpp seeni responsabilité daw ko ba gone ya màgg, ñooñu seenu dund fu mu jaar naqari, ndax la leen waroon a noppal suñ boroom def ca xéewal gu rëy, ñooña lañ tënkul ca jikko yi nga xam ne mooy seen diine, ñooña lañ jàngalul seen diine, ñooña lañ yarul ci diine, ñooña lañ bàyyi woon ci li leen neex ba ñu màggee ca lañ neex lañ nekk. Kon mbir mi yow la ñuy njëkk a teg fële, ndax gone yi léegi dañ ne dundatun ay waajur, nangootuñoo bokk ak waajur yi, toppatootuñ leen, joxuñu leen àq. Lu tax? Mooy ca waajur ya. Kon ñu bàyyi xel yar bi. Yar rek moo mën a indi foofu njaboot gi. Te tey am na njaboot goo xam ne ñu ngi koy defal seeni waajur ci biir société bi. Kenn du dox seen digganteeg seen waajur. Jabar palaasam, waaye yaay palaasam, baay palaasam, mag sax palaasam. Am na góor ñoo xam ne niñ téyee seen jabar kenn sañu cee ŋaang, ndax dañ cee mayul kenn benn bunt. Waaye ni ñuy téyee seeni yaay di def lañ bëgg, benn jabar du ci wax, da ngay mën topp ci baa nga noppi. Te loolu mooy li nga xam ne mooy yoon, ku màgg joxeel kenn ku nekk àqam. Ndax fàttalikul ne boo ma nee dara ñooma, boo pattul làggoo ñooma. Buñ la bàyyi woon ba sa benn loxo dagg tey jii, ña lay buuxante du bari, waaye jéeg ji ci kër gi bàkku yëpp, ku ne yor sab étage ak sab oto, nañ fàttaliku ne ñaar ñu mag ñooñi ci kër gi la. Kon waruñoo wéet, waruñoo jaaxle, waruñoo xiif, waruñoo nekk seeni xol di métti, waruñoo woote kenn du leen wuyu. Ñoom ñoo war a njëkk a set, njëkk a lekk, njëkk a wéttaliku, Waaye di leen bàyyi xel te di leen nemmeeku, waaye di leen wax sa jaar-jaar. Nee na paa ba toog weer, woowaat doom ju góor ji ne ko: "Ah, yónnee naa la kooku yi de, xool ko ba xam doomi diw la ak diw. Dem naa ca nag ba ñëw, ndax baayam laa xam. Waaye kii dey nee na ma man su ma ko bëggee dina ko muur ndànk indi. Man nag magam mag laa, samay sët paase nañ yooyu. Ku may may soxnaat la ma ko wax rek, yónnee ko sama enveloppe laa def, bu guddee mu muur ko indil ma. Te xam na ma xam. Xale baat waxtaan naa ak moom ba mu bëgg ma, wax naa ko tamit la ma bëgg. Léegi na waxtaan ak say waajur ñoo ci des." Nee na mu ne ko: "Ah, mën naa laa wool sama ñoom yaay, bu fekkee am nga looy tracé, ndax ba tey nag sa kàddoo fiy dox. Fii kenn du fi dindi loo bëgg, papa. Fii maa ngi dund. Ndax luñ fi mën di bëgg rek, yaa ñu ko doxal. Kon ñi ngi lay diglu." Moo tax kilifa ci kër, buñ ko joxee baatam, ñépp ci kilifteef lañuy tënku. Waaye buñ ko ñàkkloo baatam, ñépp ci ñàkk kilifa lañuy tënku. Waaye waajur wii de, na ngeen ko bàyyi xel. Kii ku bàyyi woon xel ak njabootam la, ku nangu woon ay responsabilitéem la, ku téye woon ay soxnaam la woon, ku xamoon fi mu jëm la, ku doon waajal dundam googi la. Kon na ko góor ñépp bàyyi xel. Kon tey ji buñ jëlee beneen góor boo xam ne mësta may ak njabootam jàmm bañ koy ñeme, mësu leen a teg ci bonne condition, bàyyi leen ak i waajuram te amul doole, mësul doon koo xam ne ku yaatu la ci këram, ku neex deret la, ku jël ay njabootam taf ci kawam bay xam seen yar ba ne ca ñoom ak ba nekkul ca ñoom, ba ñàkk ak buñ ci war a def, saytuwul këram, doxalu ca la nga xam ne mooy dundu ga, lépp seen yaay lañ gis mu koy def, lu ñu bëgg seen yaay la ñuy waxal. Njaboot gu bari ci kër yi tey boo demee duñu wax ak baay, yaay rek, ñeme wuñoo tudd baay, ndax baay nam leen def moo tax. Ñooñu bu ñu màggee seen yaay rek, kenn du ca man dara. Kon waa ji muy suñu baay bi dafa def moom devoiram ba war a toog nag jël kàddoom teg ba mu ko tegit kenn teggiwu ko. Nday yee sax bañ ko diggi dañ na pat, ndax lan? Dafa jël ay responsabilité am dund ko ba toll noonu mu toll. Yàlla may ko nag ndeysaan. Nee na mu ne ko: "Ah waa, kon jar na waxa." Mu ne ko: "Ah, jar na ma junju leen ko de, mbaa ma far leen wax li ma bëgg, waaye duma leen wax nag kañ lay ñëw moom. Ndax appartement bee kat yaayi kenn du fa ne ci yéen ñi toog fii, yéen ñett ñi ñëpp. Ndax seeni ndey kat toog naa fii 6 at kenn fekkuma fi. Ma seet ba xam ne mën nañoo dund sans man nag fi mu ne nii, te loola duma leen ca wax dara, ca seen xel a toll foofu. Ma seet sama bopp man tamit, seet sama xol, seet sama jëmm li man, ma daat koy teg ci kër gi. Te bi ma la ko joxee, defal nga ma ni mu ko bëggee. Kon sama doom, boo gisee ma ciy waxtaan ab réeroo laay ban ak falaxoo, góor nga may góor, da nga toll ci guddi yi ma toll, bu boobaa da nga ne sama papa lii la doon wax." Moo tax doom day ñeme baayam, surtout doom ju góor. Doom ju góor, góor a ko yor, ndax jikkoy góor la war a yor, di jëf-jëf yi nu góor. Yàlla na bàyyi ba jub nag. Moo tax góor bu dee def yenn yi, di manquel boppam responsabilité, di taxaw di ramasse ay soxnaam ci kaddu yi ñaaw, di daggu saaga ci kanamu gone yi, kooko bu màggee doom ya amul kenn koo xamante ne lu mel nii danga ko ko mën a defal, ndax la nga dund ak moom. Kon nañ leen moytandiku tey bàyyi xel ne jamono mën naa dem ba kenn ku nekk soxla boppam. Nee na mu daal di ñëw dij meer yi ne leen kat tey dafa am lu may waxtaan ak yéen, ndax sama dund ak yéen moo neex neexaay goo xam ne dañ koy waxtaane. Sama doom yi kat rusuma ñu xam ci dara. Ma sant naa seeni waajur lool, ndax nag jële woon nañ ma foo xam ne bañ ma fa fekkee findi feer yi dàll laa yoroon. Sa yaay mi 10,000 laa ko mayoon, te lépp ca la woon. Sa yaay ji 25,000 laa ko mayoon, te lépp ca la woon. Waaye sa tànt mii nag mayoon naa ko 100,000. Waaye kii nag nga xam ne moom laay waxtaane ak yéen mooy kat yéen gis naa ne 6 at a ngi nii bu dul dëgg nañ ko wax, ndax kii toog sama nawle la, te duma réeroo ak moom ndax moo yilif njaboot gi. Ndax loo gis mënta nekk sa kër rek, booba ka nga war a jiital danga koo jiital, te mooy sama doom, te xam na fi may waxee.
Kon appartement bi ngeen gis ñi ko doon defar, man mii di seen borom kër maa ca bëgg a wut gone goo xam ne damay wéttali te dina mën a dox samay service te dina nekk ci sama wet te dina ma mën a wéttali. Ndax yéen kat seenu njaboot màgg na, yéen a ngi ci sët yi, foo leen daawul solo yéen a ngay solo di fa dem, fu kol goo leen daawul man léegi am ngeen ko. Ñu war nag soxna yi bëggal leen ci loolu, waaye nag daray kenn daggu fi, yéen a ko arrêté. Ma bëgg a wut nag koo xam ne ni dina mën a wéttali li des ci sama dund, te defe naa doo leen ma ko bañal. Kon kenn ku nekk na yëg ne lii rek moo fi nekk, waaye du dara. Sama xale bi nag du togg ci ak kër gi, waaye lépp luy samay togg moo koy togg, xeet yi may lekk. Samay xale, sama xale bi lépp luy samay yére dina ko gérer, lépp luy appartement am dina ko gérer, ndax bu ñëwee dina ma wax na mu ko bëggee ma defe ko noonu. Xale laa yor nag, te xale yi lii la. Képp koo xam ne bëgg nga lu ma neex, fexeel ba xale bi di am li ko neex. Gis ngeen paa bi, képp kuy dab sama bànneex, fexeel ba ki ma yor ngay dab bànneexam. Dinañ ko yar nag, dinañ ko yemale te dinañ ko xamal li war ci yéen ba ci du ci dépassé kenn. Waaye nag yenn saa yi nag mu def yëfi xale ndax da cee toll. Te bëgg naa tamit mu dund dundam, ndax bëgguma ko koo xañ, waaye mën naa koo gérer. Kon lii la woon. Xale bi nag gis naa ko ba bëgg ko, waxante nañ, bëgg na ma ci samay at, man tamit bëgg naa ko. Kon daal bu ñëwee ci kër gi daal na ko ñépp jàpp te xam ne mooy samam caat. Caat daal a ngi noonu. Moom saa boo leen yëgee ne rek macha allah def na dara sax, bàyyi leen mu jàll. Képp ko xam ne jox nga ko respect boobu de, Yàlla dina la sang sutura te dina la barkeel. Lu manti doon it, bu leen méttee yéen ñi samay doom, na ngeen ñëw ba ci man, waaye bu mu ko yëg, ndax damay bañ ko ko yàqal daraam ci dundam, ndax gone la. Waaye paa bi ku ñu yar la, gone gaat nekkuñ yar ca keppaaru baayam. Ndax xam ngeen ne mag ñi, gone yi sëyagul, gis ngeen genre yi mag yooyu moom la gone yii nag di wër, ndax mag ñooñu luñ am jox la, seenu dund la ca des lépp yaa ko moom. Nga yor sa yëfi xale, di def sa defiinu xale, di leen defal yëfi xale, di leen ko cax ñuy nangu, ndax foofa dañ fa wéet, kenn nekku fa, yow ak moom rekk la. Loolu day indiwaat paa bi ci terrain bi, loolu day delloo siwaat paa bi, da koy delloowaat mu doon gone, ndax xol ba day daal di jëmaat xale, xel ma jëmaat xale, kàddu ya di tontu xale. Kon foofa boo ko gisee ma nga delluwaat ci li ñuy wax 18 ans, waaye nag kilifa la, da koy nëbb ndax dafa yor ak njaboot ci biir këram. Moo tax mu ber appartement ba bu yootoo buntu ba, lu gone gi def baax na. Nee na nii laa mujjee ci sama dund. Waaye nag taxul ñama yoroon ma bàyyi leen, saa bu ñu ma soxlaa dañuy ñëw ne ah tey nag moom namm nañ suñ borom kër bi. Ma ne leen kan la ci yéen? Ñu ne diw. Ma ne leen macha allah. Néeg boobee ma tabaxaloon soxna su ndaw si, ca lay daal di dem yëlëb ndànk ànd ak yaram, defar sama néeg ba mu baax, ya ca war a am yépp mu def ko ca. Ma nekk ak moom di wéttalante ci guddi gi ba tëreem jot, ba nelawam jot. Ma ne ko tey nag moom sa néeg laay ñëw wéttali la. Nee na soxna yi mag yi daanan dugg ba génn te duñ xam ne ñoom sax jaar nañ fi, ndax mag mu yàgg ak magam rekk. Ñoom it dem nañ ba loola ñu mujj di ko jegeel, waaye soreelatuñ ko comme niñ ko soreeloon. Moo tax ma ne yenn saay góor ne jigéen de jigéen a koy faj, saa bu ko takkalee wujju mu réglé. Waaye gis ngeen ba ca mag ña sax nañu sànnee woon mbir ma, mujj nañ nag yenn saay nag ñuy seeti waa ji. Kon lépp a ngay fonctionner. Kon mbokki jigéen ñi ñu bàyyi xel ne loolu bu ñu ko defee da ngay dégg ñu koy kaas, paa bi da lu tax muy takk xale, waaye yow paa bi ñun nangam ak nangam, lii moom dafay war a jóge, xale bu toll nii lan la koy doyee? Fekk bàyyil paa bi. Paa bi moo seet ba xam ne xale bee ko mën a wéttali, moo mën a delloo siwaat xel mi ci fi mu nekkoon, te moo koy doxloo ci li mu bëgg te du génn. Kon ñi nga xam ne ñooy njaboot gu góor gi ci biir kër yi, bu seeni waajur tolloo foofu, nañu yëg ne bu dee paa bu bari am suturaam, Dese dooleem, yëg leen ne màgget amul foofu. Waaye mag ñi de dañuy màgget loo gone, te ku ci dul jox ñu wéttali sa baay day toog di xalaat, ma nga mel na ku commencé bàmmeel bi ci àdduna ba keroog mu koy fekki. Wéetaay yu bari lool moo koy waral. Feebar ba dem metti lool, boo xëyee balaa ñu laa defar sax une heure jot, te yow doom dangaa dem liggéey, defe ne defar nañ sa baay bu yàgg, fekk te yow ma ngi ca kaw lal ba di woote ba far tëddaat. Mu metti lool ca fam tëdd, ndax xamoo ba xam benn côté la tëddam déet. Nañuy nemmeeku bàyyi, nañuy nemmeeku ñu leen di yóbbu hôpital, na leen nañuy nemmeeku seenu toppatoo. Del toog ba yàgg nga jóge bureau, gaara sa oto, ñoo xool ba xam sa papa pare naam déet, wala sama papa kan lañ ko bàyyeel, wala génnee nañ lal bi ci bitti muy waxtaan. Yooyu yépp delloo njukkal ay waajur lañ. Yaay yi nañuy xam ne retraite amul cib sëy, nañ ragal Yàlla, nañ ragal Yàlla, delluwaat ci seen buumi sëy yooyee, di wéttalante, di waxtaan muy neex, te loo nam mu ñu defal la ko. Waaye loolu ku yar sa njaboot ci diine moo koy am. Waaye xale léegi yii, ku leen yar ci yoon wi ñu jël, bu ñu màggee mag la ñuy gën a bañ far, bëgguñu koo gis. Buy wax sax dañ naan ah waaye yow paa bi nga xam li muy wax taxawul, bàyyi ko rek mu wax, bu demee ñu def liñ bëgg. Fii moom xelam ndeysaan léegi dem na, màgget na, màggetul de. Am na paa yoo xam ne seen xel yi demul fenn. Nañ leen ikraamal, nañ leen delloo seen àq, nañ leen di laaj lu ñu bëgg ñu di leen ko defal, di dékku ñaan yi ci ñoom. Tey ji am na xale yu bari ñaanug waajur la ñu ñàkk, yal nañ ci Yàlla musal. Dékkuwuñ dara ca seen baay ya, defanteeg ñoom lañ def bañ xëy jóge fi, mu yóbbaale lépp loo xam ne amoon na ko ci xéewal, ndax daawoo ko dékk. Ña nga xam ne nag dañoo jëloon seeni waajur di tànq bay taaj, di taaj bay feesal, di tuurale, tey foofee ngay toog ci buntu kër yooyee di rang pour ñu génn jox la benn 20 000 francs, mu metti lool. Te bu fekkonte ne rawante nga ci ñaani waajur, kenn du la ëppale te doo torox. Kon yenn toroxtaane yi sax manque de respect waajur yi la. Kon delloo leen ak lii di waajur yi, di waxtaan ak seeni waajur yu jigéen, di nemmeeku seen papa, di waxtaan ak moom, di wéet, dem ba ci sa yaay nga toog wax ak moom, sama papa mi wéet na, yaay defa dem. Loolu kenn du ko, yow mi mag man nga ko. Papa yow moom lan ak lan nga manqué nag, di xam lim bëgg nga di ko ko defal. Tey génnee mag ñi ci bitti, bu leen leen di bàyyi ci biir néeg yi. Ay waay dee leen leen génne ñuy seen kiy daw ak a bàyyi. Seeni sët sax mën nañoo waxtaan ak ñoom. Loolee ñuy seen muy daw ak a ñëw, ñuy àtte ne ca biir sët ya ne ca biir néeg ya di ko sonal, di këf la mu yor ak di ko nax, ñoom loolu bànneex bu rëy la ci ñoom. Kon ñu bàyyi xel ne bu leen leen ber ci biir néeg yi ba duñu génn. Dee leen seet seen matelas yi ndax mat naa changé. Dee leen xool ba xam néeg bi dafa tàng, ñu seral ko. Dee leen xool wàllu lekkam lan la tollool, ñu beral ko dépensam. Dee leen xool ba xam ñi ko war a toppatoo ñi ngi koy toppatoo, seeni garab dara wërta manqué, ndax jëmm jooju daa war a dund ci yow lu bari, te saa bu la dëddoo nga yëg ne dëddu na la. Ku ñàkk ndey ñàkk bàyyi, yow sa àdduna tukki na. Waaye nag am sa ndey war koo yor ba mu jóg bàyyi la fi ngay réccu, tey am na. Topp sa jaboot, topp sa soxna, mu nekk ku bon, wàcc tàqale la ak say waajur, muy jooy di ca topp guddeeg bëccëg. Nga génnee ko bëccëgum nar a kàmm, mu dem seeti fu mu nekk di ko jooy ak la mu daj ca dundam lépp ba yar la. Tey nga topp benn suraabaali boo xamante ne moo dugg ci yow, taqale la ak say waajur, lànkal. Ma ngay taal sa sawara ci àdduna, waaye taalaale ko àllaaxira. Ndax Yàlla bi mu tuddee àqam dafa tudd àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuddaale àq waajur, mooy troisième position. Bàyyi leen ko xel, waajur yi dañoo am seenu dund dafa am solo. Am na kër goo xam ne waajur ya fa nekk, bis bu ñu fa jógee lépp lu doon sutura xaweeku ne ku leen rusoon seeni waajur a tax. Waajur yi dañuy garanti lu bari ci dundu njaboot gi. Bu leen defee ne jëmm ji rekk ngeen seen nii ak wax ju bari ja, wala mu naqari deret, mbaa mu mujj ay wax, mbaa mu nekkoon ku tàng ci bi muy nekk xale, loola day ñëwaat bu màggate. Nañ ko jéem a supporter. Mag ay waxam bu amee at da ngay mujj rek def ko comme sëtam boobu di daw. Bu waxee ba pare nga déglu la nga ca mën a tontu ci lu baax nga def ko, la mu digle nga def, seet la nga ca man nga dem defal ko ko ba xel ma dal. Waaye lam lay mere ak wax ju ñaaw ja, ñu pànk ñi nga xam ne seeni làmmiñ Bu ñu waxee rek nga doyal. Yenn saa yi ñu tiim goro wax ko loo xam ne àdduna may tukki, waaye dañuy bëgg mu am lu ko naqari comme niñ amee naqar, ndax ñoom toogaay boobu ak ñàkk giñ daa def te defaguñ ko, téye giñ téye woon kër gi téyeetuñ ko, wéetaay boobu ñuy wéet, loolu yëpp day indi naqari dereti mag. Yàlla bu mu doon nag taawu kër ba soxnaam moom boo moytuwul duñ ko jublu, ndax dañ naan bépp responsabilité bu ñu yoroon rek jox nañ ko ko, kooku duñ ko mën a gis, te fekk ne wallaay boroom a ko yoral boppam. Waaye nag loolu day yóbbee naqari deretu goro ci biir kër gi. Mbokk yi, ñu bàyyi xel tamit mag ñi ne loo defal mag, Yàlla suñu borom fay la ko. Gis ngeen goro yi nekk ci kër yi te féeteeg goro yi, di leen toppatoo, di leen nemmeeku, muñ seeni wax te duñ leen tontu, luñ def ñu bàyyi lépp mu sedd, ñooñu tamit day feeñ ci ñoom. Loolu rawante ba da cay feeñ, ndax mag mag rek la, kenn mënu koo mag. Te am na góor ñoo xam ne dañoo respecté seeni waajur ba kenn du leen tudd, dañoo nekk góoru yaay ba kenn du leen tudd. Boo leen bëggee nax sax, nax leen ci seen yaay. Boo ne ko in ma xottil ko nangami mètre yi jas ne dala koy jox, te boo demee la nga ko wax sa ëpp na, waaye calculé tu ko. Lu tax? Mooy sama waajur la wax. Kon boo ko bëggee nax, nax ko ci ay yaayam ak i papaam. Am na ñoo xam ne booy toppatoo seen ñaari waajur, seen xol ci yow lay dëkk. Kon nettali bi nga xam ne moo koy tëj, waajur wi nga xam ne moo desoon ak ay doomam muy jigéen, seen papa génn àdduna, waaye jigéen dadul góor. Ba mu demee ba toll ci ay at, tolluwaat ci tëraay ba seen papa tollu woon jëm mag nag, doom ji am ñeenti soxna, ku nekk sa appartement, mu daal di déposé nag benn xissa boo xam ne na ko ku nekk bàyyi xel, incha Allah. Nee na mag mi xëy woo ko, mu nuyu ko, balaa liggéey day ñëw, ana sama yaay, saa ndey sax la ñuy wax, saa ndey yewu na? Mu ne ko waaw, sa yaay mi ngi ci biir, pare nañ ci defar ko ba mu jekk. Am na néegi mag yoo xam ne boo ci duggee gawe gaa lay rey, parfum yu neex, drob yi set yu riche, ndax meer ba moo dul nangu ku ko def noonu sax nag, day doon meer ak dara moom. Ñooñu nag ku leen yor da nga leen di gaaw a bàyyi xel. Waaye am na meer yoo xam ne dañ lay wax lu naqari, lu metti ci seen diggi doole. Boo màggee da ngay gis ku naan jéeg ba naan waaw léegi nag mënatul di fayu, te fekk na déedéet, yow loola moom la concerné, waaye yow mi ne ci sa dund te xamoo kañ lay jeex, xamoo kuy jiitu, yow kooku du sa moroom ba ngay fayu. Yow loo ko mën rek defal ci lu baax, ndax nit ñi bu la santul nit ñaa ngi gis, te mag ñi sax ñenn ci ñoom dañuy sant, dañoo xam teraanga, ndax nit ñu yiw la ñuy doon. Kun yare nag yarub keppaar gu yiw, yar la ci kaddu yu yiw, yar la ci ak yiwe rek, yiw dong ngay def. Am na mag ñoo xam ne doo dégg mukk ñu wax lenn ci kër yi, mbaa ñu jaxase seeni doom, mbaa ñu jaxase seeni njaboot. Déedéet, dañoo toog ci seeni sijaada yu rafet, sol seen yére yu rafet, kol yi cher, macha Allah, drap yi cher lañ leen di tëral, coton original, kilim ak léppay nekk seen néeg, télé yi mujjee génn, kenn du leen direct la. Lu tax? Mooy dañoo respecté seen bopp. Waaye loola day fekk nga nite, xam ngay commencement yar ak li nga yaroo day feeñaat boo jëmee mag. Moo tax da ngay gis mag ñu yaru, mag ñoo xam ne macha Allah seenub yar, ñooñu boo nee dees bëgg a dépassé sax da ngay arrière. Yooyu goro da ngay jàngaat ci ñoom ay jikko. Yooyu la ñuy wax ne ku ñëw royal sa goro, ndax wujju dëgg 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 mooy goro. Moom mi nga xam ne moo muñ ci kër gi ba def fi terrasse yi ba nga mën fee wàcc yar fi sa njaboot, te saa boo xoolee gisub liggéeyam, yow loo liggéeyagul xamagoo ko, ndax sa doom defagul dara. Mag ma bu yiwee te doon mag mu yaru, kooko mooy sa wujju. Waaye am na mag ñoo xam ne kenn du leen roy ndax seeni jikko, kenn mënta dab seen bànneex, kenn mën leen a defal lu leen doy. Dañuy gis weer sax na weer wi lii du weer wi, fal ka nga xam ne sax defalu leen dara, waaye bëgg nañ lu la naqare ba li ngay dund doo ko xam. Loolu na ko jigéen ñi di bàyyi xel. Mag dafa naqaree dëkkal, waaye bu mu la yóbbu te bu ko yóbbul bàkkaar. Moytandiku leen bu baax a baax a baax lii di mag. Moytandiku leen diggante yaay ak doom, ndax soo bëggee doom da nga war a bëgg yaay, soo teralee doom da ngay teral yaay, soo dee defal yaay sa xol day sedd, ndax da ngaa bëgg doomam te moo la jural ki nga xam ne moo la bëgg, defal la lu ne nag, nekk ak yow, yaral la sa njaboot, nangu responsabilité di liggéey tey waxtaan ak yow. Kooku yoral ko yaayam soo ko bëggee. Mère bi nag macha Allah Tabaarakallah, meer la boo xam ne ndeysaan xissa bu am solo. Meer bi nee na ma woo sama doom ju góor ne ko dama laa soxla ci fajar gi, muy yër ma di ma nuyu, mooy taaw. Rakk yépp nuyoo nañ ba taal seeni oto liggéey, waaye meer bu amoon, meer bu nekkoon borom barke la. Macha Allah, njaboot gi Yàlla defal na leen tawféex. Mu nekkoon nag meer boo xam ne ci ay jamono moo mujjoon ci seen baay, waaye li ko seen baay takkal ci or ak lim jënd ci or, boîte la yoroon boo xam ne weñ la. Nee na sama boîte or boobu 5 caqi or a ngi ci, 20 lam ak ñeent mi ngi ci, 10 jaaray loxo laa ci def. Mbokk yi, nee na seeni wëndeelu yi am na juróom yoo xam ne dadaa ñëw ba ci sama dënn bi, am na juróom yoo xam ne lu yem la, ndax nag lu ma masaana am jënde ko or. Seen baay dadaa tukki, daawul ñëw mukk te indi lu ñu seen ñun ñëpp. Waaye man doon ma woon ku doon jaay, ndax soxlawu ma woon dara. Lu ma masaana bëgg rek ndeysaan ko ñeme woon ay responsabilité seen baay, kenn mësu koo dimbali ci dara. Boo nee kër gi maa ci def nangam sax mu ne la ñaata la. Loolu nee nañ da ko doon bañ ci dundam ba nim leen wane ginnaaw. Def loowu ma jigéen dara ci sama kër mu ma yeb, ndax dama bëgg a doxe nu ma neexe ci sama kër ëllëg ak ci sama njaboot. Bëgg tamit su ma ca tollee sama njaboot xam ne ba ma yoree seen waajur yi foowu ma woon, sànniwu ma woon samay responsabilité, dawuma ko woon, dama leen a resoon, ndax maa taamu woon yëkkati yoon ñeenti soxna. Tey Yàlla weddi na maa fi des. Te mbokk yi dama koy fekki. Ma ne ko yow sama doom, dama bëgg aye ci sama néeg gore yi. Mu ne bëreet ndeysaan, ne ma jàkk, ne ma aye yaay, loolu nuñ koy defee? Yow nag lu ne danga ko bëgg moom, waaye nag loo bëgg ma fekk la ci, waaye danga may wax nuñ koy defee. Mu ne ko yow foo ayewul rek ma aye fa. Ndekete yow meer bi day wër kan moo bëgg doomam. Nee na buy dem day këmbkaayoo mbuusum ndox, sachet ndox, neen moom lay def ci biir nafa gi takk ko. Waaye nag daa di wax loolu doom ji, doom ji daal di dem waxtaan ak soxna yépp, na leen bàyyi ngeen ne sama yaay dafa bëgg a wër seen appartement yi fanaan fi nag, ndax nag mooy borom mbir yi de. Ñépp ne aa, loolu kay moom bu ko bëggee day yomb. Nee na meer bi nee na bu tëddee ba fajar rek mu jël mbuus mi bënn ko, xam ngeen saw, ñu daal ne sotti ko ci lal bi, drop yu weex yiñ ko lalal, macha Allah, njegenaay yu bari yi mu sotti ko ci yére yi mu wàcc ci suuf. Te nee na li muy jiital day mel ne day am luy yëbb. Nee na laa ko doon defee. Nee na ki ma njëkk a fanaan muy première, nee na daa di ñëw rek gis ni mu mel. Ma ne ko ah, kaay may ma loxo ci fajar gi, ndax dama bëgg a jóg kat balaa jullee jot ma defar sama bopp. Indi woon naa sama yére de démb yama la doon laaj na la tegaleel ma ko fee, indi naa ko, jox ma bay boo nga indil ma ko. Aca jàppal. Mu daal jàpp loxo bi daal di yëkkati nag. Nee na mu dugg ci duus bi, maa ngi taxaw de. Nee na di ko déglu, mu ne waaw, man moom sama ñaari fan dina mata, kii de sama lal bay yàqu, mat laa bu toll nii, li ma gëm jëmm di ko def nii, ak yi muy àndal, sama dorob bu baax bi nga xam ne moos bi muy tukkee la ma ko indil. Yii lii moom lu mat a waxtaan man da xawma lum ci jublu, waaye bu fekkee nii lañ ko nar a doxee, dama ne sama néeg bi day man de lii moom duma ko man moom. Lii de moom man maay njëkk a gàntu moom, ndax man lii àttanuma ko. Meer bi daal di ñëw génn, fëgg bunt bi ne ko ubbil, mu ubbi, mu daal ne ko jàppal, mu jàpp, mu daal di ñëw, mu lalli yooyu yëpp daal di fóot, nee na yóbbu lalaat yeneen. Nee na ma daal di sol sama yére ndànk toog, sama doom fekkaat ma fa, ne ma yaay naka nga fanaane? Ma ne ko maa ngi ci jàmm. Gis nga appartement diw bi? Mu ne ko ah, macha Allah, li nga ci li la war lépp def nga ko de, waaye nag ñaan gi moom mën a gut a génn léegi, ndax day wër ba xam ñépp nuñ mel. Ah, wax dëgg Yàlla, ba ma ñëwee démb day lalal na ma de, xet gi neex na lool, waaye nag nañ wër ba xam ñëpp noonu lañ melam déet. Yow mii de bu fekkee fii ngay tëral sa bopp bi, ah macha Allah. Meer yi daal di bàyyi. Mu ne ko kon naa la bàyyi nga wër ñëpp, tey moom ñaari fan nga wax ne moom nga fi am de. Nee na jabar jaa ngi génn de taxaw naan ko ah, sama yaay kay fu ne ñaari fan la wax.
Mu ne ko ah, 2 fan yi nag damay xool ba xam fan laa ko war a def, est-ce que duma ko def ñaari tour, ku ne benn ba pare may doog a ñëwaat, ndax damay bañ ko mer. Mag mooy wax de. Nee na mu daal ne ko waaw, kon baax na, kon nag nañ la yóbbu appartement deuxième. Ñu yóbbu ko appartement deuxième, mu def fa noona. Deuxième moom daka koo wax ne ko ah, yaay booy koy, kon ndegam nii la bay boo ma jënd benn toile di ko jiital ak drap boo xam ne spécial lay doon rek. Nee na moom daa bàyyi ba ma sangu ba génn, ma fekk ko mu banoonee lal ba ba ma ñëw, mu wax ma ko, doog a dindi yépp, ma toog ci siis bi ne ko ah, defal noo xam mag dee la gana si. Loolu yi nga wax tamit mag da koy aajowoo, waaye yii secret yi nekkoon ci sama néeg ma di ko dund ci sama appartement, ndax man jànq bu mag lañ ma utal mu may toppatoo, ndax bañ leen a sonal, moo tax xamul leen li may dund. Kon bee boo yow nga wut perméable, su ma ñëwaatee saa beneen fan bi nga defee ko noonu, moo gën muy yàqu. Mu ne ko waa kay, moo gën muy yàqu. Lal bi la, drap bi la am ma matelas bi laay bañ mu kii, foofu rek lay yem. Macha Allah, li mu bëgg a wax wax nag ko, waaye da koo wax. Mu daal demaat ci troisième, defaat noonu. Troisième moom daal di ñëw dindi yépp, toog nag di woo jëkkër ja, naan ko ah, nuyoo goo sa yaay de, waaye sa yaay de moom toj na fi sama lal bi daal, matelas bu rëy bii man xawma nu ma koy yëkkatee ba raxas ko laa xamul, man dama kaa tiim, dama jaaxle. Mu ne ko lan? Mu ne ko ah, xam nga mag rek am na yoo xam ne duutu ko mën a téye. Mu ne ko ah, loolu de dégg gu ma kenn wax ko ci fi mu jaar, kon nag suturaal ko, da koo rëccalee foofu rek, waaye jurul wax. Mag nag moom mag la moom, te nag matelas bi da nga fàttaliku ki ko jënd, te nag bum ci dégg dara ba ci am dara lu koy naqari. Kum ca def sab lal bu yàqoo may jënd, waaye bu ma dégg ku ci wax dara, na yem foofu. Mu daal di noppi. Mère bi tamit dégg na loolu, daal di dem ba ca ñeenteel, muy xale bi, mu daal fay toog. Nee na bi ma ñëwee lal na lal drap bi ba drap bu weex sax la ma tegal pour ma sàngu. Nee na mbokk yi, fi nit ñi rawantee mooy yar bi, ab yar doomi nit ku yiw foo ko gis xam ko, ku ñu yar ci kappaaru sutura boo ko gisee danga koy xam, buy jëf danga koy xam, buy wax danga koy xam. Nee na bi ma dugg see mu ñëw toog ci sama wet, indaale ab parfum bu neex ak robe bu nooy nepp. Ndekete dama ñawal robe bu nooy nepp ak kol. Ma ñëw mu ne ma yaay da lii may lus bu weex la pour booy tëdd mën koo fanaanoo, moo tax sax ma ñawal la ko, moo taxoon ceg-ceg boobu doon ñëw ci timis, damaa bañoon nga yegg si sama néeg te fekk parewul. Man xam nga sama borom kër wax na ma ko, waaye damaa defoon par 2 fan ngay def, mais ñetti robe la mu nga foofu, jëndal naa la ci bu rose, jëndal naa la ci boo xamante ne vert clair la. Nee na ni mu koy waxee mi ngi mel ne ku uufu sama wet. Nee na ma ne ko ah, yow de macha Allah, robe yooyu de moom su ma fégalee dama koy yóbbaale sama néeg, ndax yooyu mag da koy soxla. Nee na sëri naan ñaq yii doom mu pomp ba mu baax mu jox ma, ma daal di woddoo sol saabu robe mu roo saas kol. Nee na wéeru ci njegenaay mu ñëw tëdd sama wet, ñuy waxtaan, ñuy waxtaan, may waxtaanal, ma koy nettali bam ne ma yaay booy, ba ma ne ah, mu ne ma yow ba nga tolloo ci jamono yii ñu toll woon ci suñ borom kër te nga nekkoon ñeenteel, noo defoon? Nee na ma ne ko ah, yow laaj nga lu am solo de, xanaa nekkoon ku set nag, ku njaxlaf, ku bàyyi woon xel sama borom kër ci léppam, koo xam ne nanguwuma woon mu xiif, nanguwuma woon mu tilim, nanguwuma woon mu wéet, waaye nanguwuma woon boppam buy jaxasoo su ma koy séen. Mu ne ko xam nga luy njëkk a ama massa coono ji, dama ko daa woyal, massa coono, massa coono sama sang bi, borom dépense bu mat bi, su ma la séenee bi. Nee na di ko jabbatal lam daa wax. Nee na xale bi na patt ba ci yàgg, mu ne ko lu mu gënoon a bëgg ci yow? Mu ne ko xanaa nag bu guddi jotee ba ma yor sér yu weex yi, ndax dama ko wutaloo ni séram utal ko saa bopp. Nee na daal filante sér yi ci biir moom, nee na lu muy namm lay doon ci man. Set gi nag saab ànd nag moom du andi yi ngeen di roofa ka bàyyi, déedéet, andi yi nga xam ne 3 fan laa daa suul sama xale yi. Nee na muy rëppeelu Benn bu njëkk ba du aye ci man de, 2 fan yi ci topp lay aye. Na gis ngeen doom boobu yi mooy taal cuuraay li. Waaye dama daa fas gonga, xet googu da ko daa neex ba suy ñëw li muy njëkk a def mooy fi ma koy takk lay njëkk a fóon. Lii de def daanaa ko defal sa papa, rawe ko gaa yu bari, ndax gonga dafa am solo. Nee na yooyu yëpp mu takk ko. Mbokk yi, gis ngeen fi rawante amee. Mu nee na xale bi jël loxo bi di raay bopp bi, nee na di raay sama bopp bi, ndeysaan, ba ma nelaw. Nee na ma nelaw nelaw la na man samay nelaw bariwul, waaye bëgg naa mu dem tëddi nelaw yi. Mu daal dina yaay ma tëdd ci sa wet wéttali la. Ma ne ko déedéet, mën ngaa wàcc lal bi tëdd ci suuf, na xam nga mag moom tëddaayam day bëgg a tëdd ci lalam moom dong. Mu daal ne waa xaaral ma jëli matelas ba nekk fee, daal di tëdd ci wetam, tëdd ci suuf, soo soxlaa rek dara woo ma. Nee na ma bàyyi ba heure ba jotati ma jóg, yàqati naa foofu yëpp. Tey nag ndoxum kese mooy nekk ci dorop bi, ndax yëre yi set la ma solal, amul benn tache. Ñee nag dañ daa tache la, ndax dama dindi la ma daa jiital, woddoo lam ma jox. Kon ndoxum kese moo ne ci kaw lal bi ci dorop yi. Nee na mu daal def nii ñëw ci sama wet, yaay noddu nañ, yaa waxoon buñ noddee da ngay jóg. Nee di raay sama bopp bi, ñoddiwaat sama kol gi, daal di may laalalaat tuuti parfum, def tuuti cuuraay ci ànd bi muy génnee ci salle de bain bi. Mag dafa bëgg lu neex. Nee na mu ñëw ba ci sama wet, mu may déy ndànk, di ma yee, di raay sama bopp bi ndànk, naan ma yaay doo jóg ma yëkkati la, dimbali la nga jàpp, ndax xam naa ne waxtu wi nga bëgg a julli. Mu ne ko waaw. Nee na mu ne dens loxoom rek mu tooy. Nee na maa gis ni mu randalee loxo bi. Nee na jàpp ma bu baax ci tooyaay bi, ni ma moytul. Nee na ma jóg dugg ci douche bi taxaw. Nee na mu ñëw dindi yépp, ne ma yaay bàyyil kii yépp, jëlal sarbet bu weex bu mag bu bees tàq la daj, daal di ma koy laxase. Mbokk yi, mën a jàkk di ko xool. Mu dindi yére yépp daal def ci ab paanam. Nee na ci salle de bain bi ma ne, bi ma génnee fekkaat naa mu jël beneen yére bu nooy, robbam boo xam ne mooy ànd ak kol yi xale yi di sol, mu rafet, mu dajji ko daal ma koy solal, ne ma robb yére bu yëgoon pare, daal di may defal parfum bi fu ne. Ma daal di toog. Nee na lal na lal bi bu yàgg. Ma ne ma fi ngay tëddaat, ma julli ba pare, ne ko ah sama goro, macha Allah, drop bi nga lal moom ak bi nga lal tey ji moom ban moo ci dàq? Mbaa tooyaay bi du ko yàq? Mu ne ko déedéet, tooy, ah tooy, tooyul bu baax, daanaka drop bi dafa nekk coton moo tax da ko naan yeggul sax ci kii bi, ci matelas bi, déedéet deful dara, yéegaatal xool. Ndeke dafa jël ab toile lal ca tooy tooy ba, jël drop yi lal ci, jëlaat beneen drop doog a lal, doog a def njëgënaay, sotti parfum ci lal bi ba mu neex. Mère bi nee na ma tëddaat nelaw ba sama doom fekk ma fa, ñëw ne ma ah, toog ci wetu lal bi, ne ma waa tey moom xanaa dangaa naajee yeewu, daaw ma la fekk ci lal yi, danga daa toog ci puuf yi nga xam ne moo nekk ci néeg yi, ndax ñëpp ko nuroole. Nee na ma ne ko sëggal, mu sëgg. Ma ne ko mbaa yëg nga ne kii sa jabar? Mu ne ah. Mu ne kii mooy jabar ji, kii moo sàng sa ndey sutura, te ku sàng sa ndey sutura mooy sa jabar. Kii nag mooy soxna si. Boo déggee ñu naan soxna ci kër, na nga xam ne nit benn soxna lay am, te kii soxna si, ñi ci des ñëpp yi jabar lañ. Kon nag moyal bu baax, saa boo ko ñàkkee ñàkk soxna, soo ko bàyyee bàyyi soxna, te boo ko téyee téye soxna. Kii gérer sa kër, kii yiir sa yaay ji. Sama sase ndox laa daa wëre néegi, xawma dégg nga, xawma déggoo, waaye kenn ku ne ba ma la ko defee, bu ma taxawee maa ngi dégg la ngay wax. Ka ca des sax woo na la ba nga ne ko loolu bu mu amaat, bu yàqoo maa koy jënd. Mu ne ko yaay danga ko dégg? Mu ne ko maa ngi taxaw ci bunt bi. Li ma am nag ci sama àdduna te xam ne mag laa, mënatuma, sama goro bii laa koy jox, ndax mooy ki la bëgg, toppewu la alal, kër gu rafet taxul mu sëy si ci yow, utul maanaa, ndax mooy yiir sa ndey, moo ko sàng sutura. Kii su ma demoon ba yàq sama bopp mbaa may def ci lal yi lu dul noonu, du masa këram lay dëkk. Appartement bi laa lay wax ne fii lay yem, duutuma fi génn ba ba may faatu. Te defe naa ne nag soo ma bëggee toxal fii nga may toxal, kii dina ma yor, am naa ci moom yaakaar.
Kon li ma amee woon sama yaakaar di ko wute, moom mii laa ko jox ci xol bu sedd guy. Bis bu ma faatoo, na nga xam ne sama bois bii mayuma ko doom ju jigéen, mayuma ko kenn, ndax gore yépp ay doom lañ. Waaye doom joo ci gis, doom ja nga jural sa bopp ngi ci biir. Kii nag mooy doom ji ma jural sama bopp. Wasiya bii maa ko fi bàyyee, moo ko moom. Mu ne yàcc di ko xool ba ci yàgg, mu ne ko waaw, dégg naa li nga wax bu baax a baax. Mu ne ko nanga ko bàyyi xel bu baax, ndax moo ko liggéey, moo ko liggéey de. Toroxalu ma, waxul ca kaw, waxul ak boppam, te ci biir douche bii la fóote yépp ba mu set fajar booba nit ñi yewooguñ, mu weeri ko ca kawam ga, ñëw sangu ba set, raxas salle de bain ba mu set wécc, mu soluwaat solal ma, ñëw tëdd ci sama wet di raay sama bopp bi ba ma nelaw. Nelaw ma waaye day gëmmu ba nga fekk ma fi. Kon kii sama sutura, te kii sama sutura mooy sa sutura. Bu la kenn taqaleeg moom sama fekki ak sama wuute. Bis boo demee ba doon mag, kii dina la yor te dina la yiir te dina ànd ak yow ca la nga namm, te dina la wéttal te du la mas a bàyyi ginnaaw. Kon mbokk yi, nettali baa ngooku, na ku nekk seet ba xam li soxna yi di bari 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 ci biir kër yi, ndax jabar yi ëppul, waaye soxna si moom kenn la. Am na ñoo xam ne bu ñu jógee ci kër, kër gay yëngu, fekk ñooy soxna sax. Am na ñoo xam ne bu ñu leen di këll këllee ba ñàkk leen, ñoom góor gi duutuñu am ku leen téye noonu, jabar rek lañuy am. Kon mbir yi nañ leen seet ki la bëgg te bañ a seet ki nga xam ne intérêt am lay daw. Góor ñi nag xàmmeewuñ ku leen bëgg. Ñoom li ñu xam mooy bànneex bi dox ci seen kanam mu di la ko woon, te kooko far force mu indi bànneex, ndax li ne ci yow la soxla. Waaye ki nga xam ne yor na bànneexam, macha Allah, waaye dafa bëgg sa jëmm ji, am fu mu la yëkkati, am fu mu la jëmee, fas yéene ànd ak yow ba seete yaa see ci xolam, kooku neexut a xam. Waaye ku ne ku nekk wékku ci xol bi rek, bu kenn nangoo génn xolub góor gi, neel maa ca ne. Loolay tax nga diju ci kër gi, ndax ku ne soxla na la. Kon mbokk yi, nañuy am bu yar ak i teggin ci mag ñi, ndax mag moo yiir sutura, suturaam wala ngaan ba romb la, xale bi lee ko dal. Te jëkkër ja teg na ko foo xam ne ba yaay ji jógee ci appartement ba, changé na ci moom, teg na ko fu mu tegul benn soxna, waaye daw ko wone. Kon mbir maa ngoog. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.